Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Waaye mima daal bokk na ci li nga xamee ne wasala dana eggali ilal xabdi jëmee ci jàm bi fii dunya fii ci adunaam wama ak la nga xamee ne uhida xadoos na ko ko fii lu xoqba ci kërug mujj waayam mi ne ni xami ci xéewal alati xéewal yoo xamee ne laa xaynun déet benn bët ra'at di ko gis wala usnun du caagine benn nopp samihat di ko dégg wala xatara du caagine muy toq ala qalbi basarin ci benn xolum bindeef. Waaye nag xéewal yooyu yëpp waa jëloha boo boole yëpp la ci gën a màgg an nasru mooy xool ila rabbi ila wajhihi jëmee ci jëmmi sun borom ja alkarimi jëmmi Yàlla ji daa ji tedd de. Nee na bokk na ci bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba nga xamee ne xel yëpp ñi di ko leeral te na leen lottu nañ ca, waaye bokk na ci waaw li muy def moom bismillahi rahmaani rahim li muy defal jàmm bi ci adunaam gi ak li ko Yàlla préparel ca këram gu mujj ci ay xéewal, mooy xéewal yoo xamee ne bët du ko gis mukk ci aduna, nopp du ko dégg mukk te du toq mukk ci xolum mbindeef. Xéewal yooyee bokk na ci yi ca gën a màgg te bismillahi rahmaani rahim di ko defal jàmm bi ci adunaam ak ëllëg yamal xiyaam. La ca gën a màgg mooy jàmm bi wax bismillahi rahmaani rahim boo ëllëg yamal xiyaamee dana bokk ci ña nga xamee dañuy gis jëmmi suñu borom bi ci waxtu wu ne di bànneexu foofa ci aljana ci gis gi ñu gis seen borom subhaanahu wa taala. Mu ne waru wee nettalees na an rasulillahi jëlee ci yonent bi Yàlla bi sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala Yàlla mu yaa ji kawe alay ci kaw moom yonent bi wasalama tamu dooli ko sëlmal ne annahu naka moom yonent bi qaala wax na ne inna Iisa naka yonent Yàlla Iisa li Yàlla na doole nekk ci moom yonent Yàlla Iisa asalaamu dolli góolu de. Aslamatu dafa jébbaloon ummuhu yaayam ilal kitaabi jëmee ci moom ab bataaxal li yuallimahu ngir mu xamal ko ko. Fa qaala wax lahu ñeel ko moom Iisa al muallimu aji jàngale ji na ko xul waxal bismillahi rahmaani rahim. Qaala wax lahu ñeel ko Iisa alayhi salaamu Yàlla na doole nekk ci moom Iisa moo dolli jàmmi suñu borom na ko wama bismillahi rahmaani rahim lan mooy bismillahi rahmaani rahim. Qaala wax ko al muallimu aji jàngale ji na ko laa adri xaw ma ko de. Qaala wax lahu ñeel aji jàngale jooju Iisa jëmmi Iisa ji na ko al ba'u baa gi nekk ci bismillahi rahmaani rahim baha ulaayi mooy taarub Yàlla taala Yàlla muy aji kawe. Wasiinu siin gi nekk ci bismillahi rahmaani rahim sana oho mooy kawek Yàlla, sana oho mooy leerug Yàlla, sana oho mooy taggug Yàlla. Waaw gi nga xam ne moom la tagg boppam, waaw loolu lay signifié. Wal miimu miim ga gi nekk ci bismillahi rahmaani rahim mulkuhu mooy nguurug Yàlla gi nga xam ne moom la nguuru ci kaw mboolem mbindeef yi de. Wallahu baatab allahu nag ilahul alihati mooy Yàlla Yàlla yëpp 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 baatab allahu loolu lay tekki. Wa rahmaanu nag li muy tekki mooy rahmaanu dunya mooy ki yërëm ñëpp ci àdduna de. Wa rahimu nag li muy tekki moom baatab rahim, rahimu laaxirati mooy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Mu ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nettale ne yonent Yàlla Iisaa dafa jébbaloon yaayam ab leetar ngir mu xamal ko ko. Nee na bam demee bañ yóbbee leetar boobee muallim ba fa nekkoon doon jàngale na ko waxal bismillahi rahmaani rahim. Iisaa na ko lan mooy bismillahi rahmaani rahim? Muallim bi na ko xaw ma ko. Iisaa na ko baagi li muy signifié mooy taarub Yàlla, siin gi mooy kawek Yàlla, leeruk Yàlla, waaw moom lay firee. Miim gi mooy nguurug Yàlla, allahu gi mooy Yàlla Yàlla yi, Rahmaan gi mooy ki nga xam ne mbindeef yëpp moo leen di yërëm ci àdduna di leen xéwale, rahim gi mooy kii yërëm ku ko soob ci àllaaxira de. Kon noonu la ko Iisaa firilee de.
Noonu la ko firilee mu leer naññi na ko siin gi mooy kaweeg Yàlla, miim gi mooy nguurug Yàlla, allahu gi mooy Yàlla Yàlla, Rahmaan gi mooy rahmaanu dunya, rahimu gi mooy rahimu alaxira. Waxaal wax na ba tey baxdu ahlil mahrifati, lenn ci ñi nga xam ne ñoo am mahrifatu billahi te moo xam Yàlla, na inna jamihama naka mboolem la nga xam ne fil kutubi nekk na ci téere yi al muqaddamati yi nga xam ne ñoo fi jiitoon fil qur'aani al qur'aan al karim ji ji tedd, wa jamihuha, waaw ñoom ñëpp dañoo daje fil fatihati ci saar wi nga xamee ne mooy fatiha, wa jamihuha gannaaw si ne biñ daje ci fatiha ñoom ak fatiha ñëpp bokk dajewaat fil basmalati ci bismillahi rahmaani rahim. Waaw gannaaw bañ dajewaat ñoom ñëpp ci bismillahi rahmaani rahim, wa jamihuha ñoom ñëpp ñi bokk dajewaat tonto nuqutatin ci ron tomb googu nga xam ne alba i mooy baaw bismillahi rahmaani rahim mun taw yetun di aji taxuñu de. Nee ne lenn ci ñi am mahrifatu billahi wax nañ ne mboolem téere yi nga xam ne ñoo wàccoon ci yonent fi jiitoon ba ci alquran ñoom ñëpp seen secret mi ngi ci fatiha. Biñ nekkee ci fatiha ba tey fatiha moom it ak téere yooyu yëpp seeni secret mi ngi ci bismillahi rahmaani rahim. Biñ nekkee ci bismillahi rahmaani rahim ba tey ñoom ñëpp seenu mbóot mi ngi ci baagoog nekk ci bismillahi rahmaani rahim taxuñu fa de. Kon secret téere yëpp ak alquran ak secret bismillahi rahmaani rahim ak fatiha ak lépp loo gis rek secret mi ngi ci baagoog di bismillahi rahmaani rahim mun taw yetun di aji taxuñu ca roon nga de. Coy coy kéemaanu suñu borom yi. Kon wa hiya ala kulli alxaqaiqi wa daqaiqi muhtawiyatun wala halu asara ila nuqtati tawhidi allati alayha madaaru suluki ahli tafridi. Sëñ Tuubaa dal di teg ci ne kon nag wa hiya moom baagoogu nekk ci bismillahi rahmaani rahim ala kullil xaqaiqi lépp loo xam ne lu wér la, lu sax la, lu wér la rek, wa daqaiqi ak sew-sew yi muhtawiyatun aji làq la ko de. Kon baagoog lépp lu wér rek loo xam ne boo ko dàq ñu ne lii lu wér la ak mboolem xeeti sew-sew yi, waaw nee na lépp rek mi ngi ci roon baagoog di bismillahi rahmaani rahim làqu ko. Mu ne wala loo xëy na nag asaara danaa junji ila nuqtati tawhidi jëm ci tombuk tawhid allati ba nga xamee ne alayha nekk na ci baagoog di bismillahi rahmaani rahim, danaa la ci junji ak lëf tombuk tawhid gi nga xamee ne moo nekk ci baagoog nekk ci bismillahi rahmaani rahim danaa la ci junji man Sëñ Tuubaa tuuti. Madaaru sulooki muy wëndeelug soobu ahli tafrit yi mooy ñi nga xam ne mooy ñooñu wéet. Bu ñu ne ahlu tafrit mooy ñi nga xam ne dañoo dégg fiq, waaw dégg mboolem xeeti xam-xam yi di wéet di jaamu seen borom. Mu ne nag danaa la ci junj xëy na nag danaa junj jëmee ci tombuk tawhid gi nga xamee ne moo nekk ci baawuk bismillahi rahmaani rahim gi. Waaw madaaru sulooki ahli tafridi ni nga xamee ne wëndeelug soobuk ñooñu wéet, ñi nga xamee ne dañuy wéet di jaamu seen borom di gëstu xam-xam te géeju ci fiq lool. Mu ne danaa la ci junj ak lëf de. Waaw ci li nga xam ne wax nañ ko. Waqiila waxees na jamiihuhaa ñoom ñëpp ne tontal baa yi nekk na ci ron baa gi mboolem xeeti secret yi xaqaa'iq yi ak daqaa'iq yi mboolem yu wér yëpp yu sew yëpp secret yëpp ñi ngi ci ron baagu nga xam ne mooy bismillahi rahmaani rahim. Loolu mboolem ñi nga xam ne mooy ahlu tafrit wax nañ ko de. Waaye wa wàccu hoo anam ba nag ne bi anal maqsuuda naka jubluwaayu min kulli aalimin tukkee ko ci bépp a xaalam bi muy monde bi aduna gépp wusulul abdi ñi ne mooy jokkuk jàmm bi ila rabbi jëm ci boroomam taala mu muy aji kawe. Ñi ne daal wax nañ ci beneen anam ñi ne waaye baagi daal li muy junji mooy jàmm bi jokk gim jokk jëm ci boromam subhaanahu wa taala te du tàggoog mu mukk ndax Yàlla ko digal mu jaamu ko. Ñi ne kon baagi loolu lay jëriñ. Moo tax mu ne wàccoo anam ba bi anal maqsuuda naka jubluwaay daal gi nekk ci firim baax ak bismillahi rahmaani rahim gi min kulli alimi tukkee ko ci bépp anam bépp monde rek. Ah boo mën a gis rek ñi ne kon baagi li muy signifié mooy wusulul abdi mooy jokkuk jàmm bi ila rabbi taala jëm ci Yàlla muy boromam Yàlla mi daa ji kawe ji. Ñi ne waxaasil baaw gi baa nag ñi ne baawul ilsaax mooy baawul ilsaax fa hiya moom tul suxu day jokkale alxabda jàmm bi ba janaabi rabbi jëmee ko ci wàllu boromam. Ñi ne wasaako loole de kamaalul maxsuuri mooy matuk jubluwaayam de. Ñi ne baagi daal mooy loo xam ne day jokkale nit ki ak wàllu borom ba du fàtte boromam mukk, lépp lu muy def tudd boromam, du fàtte boromam mukk, fu mu toll rek mu ngi tudd boromam. Ñi ne kon baagi daal loolu rek waaw moom lañ ci namm mooy jubluwaay bi. Sakara tudd na baax duhum lenn ci ñoom ne anna walidahu naka way juróom kaana nekkoon na hendoxoo fa moom sundooxun, waaw ab bagaan boo xam ne dañ koo defaree bant. Waaw sundoox nag bari na ay poson lu mel ni kees yooyu nga xam ne dañ ciy def li ñuy wax sundooxul xadaaya, dañ koy escorté ba mu dëgër, ñu def ci ay may yoo xam ne dafa am ñu koy jox, moo xam ñu néew doole ak ñu mën a doon rek wala ay cadeau, kooku sundoox lañ koy wax. Waaye sundoox moom buñ ko waxee rek wiha ula min xasabin aw mahdinin, maanaam ndab la loo xamee ne day bàyyi ko ci bant lañ koy defaree ba noppi nag day am xomb ñi di ko caabi.
Waaw nag moo tax mu ne waxat sakara tudd na ba doom lenn ci borom xam-xam yi ne an na waalidoo naka way juróom kaana dafa nekkoon xendoo fa moom sundooxun benn. Boo ko doon misaal daal nga ne benn gaal rek, nga ne benn gaal wala nga ne benn ndab boo xamee ne ñu ngi ko defaree bant mal foofun boo xamee ne lu ñu tàbbal la fa fil xariri ci li nga xam ne mooy suwa bii ngeen xam. Nee na wakkaana booba nekk nag waalidoo way juróom. Waaw kulama daqala saa bu duggee foofu rek xabaloo foon ko, wa kullama xaraja buy génn rek xabaloo foon ko, wala yafturu tadu yokkoon mukk an tax bii lii ci di ko foon de. Fa xaala wax ko nag alwaladu doom ji na ko wallahi gëñ naa ci Yàlla ne la asriqana danaa sàcc sundux boobu de, miftaay xaasi sunduxi maanaam caabi bii gaal, caabi bii ndab, wallahi nga xam ne danga koo tëj danaa sàcc caabi ji de. Su ko defee wa ansuru may xool maa fii li nekk ci biir de. Nee na fa lama fataaxoo ba nga xamee ne doom ji wax na ko loolu nag ba sàcc caabi ji, fa lama fataaxoo ba mu ko hubbee wajada mu fekk fii ci biir gaal googu muy sundux googu xitxatan ab dog, ab morso, ab dog it minal xariir ci suwa al abyadi bu di aji weex, wa fiiha nekk na ci nuqutatun tomb waahidatun bay benn dong maktubun fekk boobu lu ñu bindee la bi saabi wurus. Falama jaa ba nga xamee ne dikk na waalido way juróom ba xaala mu ne ko araaka aaw kan moo la wan lii? Aaw tuqbilu ba ngay foon xaasaa lii de, kan moo la wan lii ba nga gis lii, kan moo la ko wan de? Xaala mu ne araaka gis naa la. Xaala mu ne ko araaka gis naa la tuqbilu yaa ngi foon rek xaasaa lii. Wama wajatu waaw wama wajatu fekkuma fii ca biir sundox bi ilaa kasa lu mooy lii rek wa kasa ak lii. Fa qaala te wax loxo ñeel ko na ko yaa wala di yow sama doom xaasi nuqutatu bii tomb allati mooy tomb bi nga xamee ne taxatal baa i nekk na ci ron baagi min bismillahi rahmaani rahim fa inaa naku ñun fii barakatiha nekk nañ ci ak barkeelom. Fansur xoolal rek Sëñ Tuubaa ne xaasal intiqaada bii pas-pas asalimatu bay aji mucc de. Mu ne lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne tudd nañ ne am na waa joo xamee ne benn way jur woo xamee ne dafa amoon benn sundux muy ndab loo xamee ne dañ koo defaree bant, mu jël suwaa dugal ko ci biir. Nee na way jur woowu nga xam ne nag moo yore woon ndab googu nga xam ne dañ koo defaree bant, saa bu ñëwee rek di ko fóon, buy dugg fóon ko, bi génn fóon ko, te du yokkoon mukk ci fóon gi. Nee na fekk am na benn doom bu koy gis ci fóon gi mu koy fóon, doom ji na ko waat naa ne danaa sàcc caabi ji nga xamee ne moom ngay tijjee sunduux bi, su ko defee ma xool li ci nekk. Nee na doom ji nag daal di sàcc caabi ji hubbi ko, fekk ci aw dogit woo xamee ne ñi ngi ci def li nga xam ne mooy suwaa bu weex tàll. Ci kaw suwaa bi ñu ngi ci bind benn tombu dong, ñu ngi ko bindee wurus. Nee na way juru bam fekkee doom ji nag mu gis ko di ko fóon, fekkut ci lurut tomb googu nga xam ne moo nekk ci baaxuk bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko way juru na ko ñun kat lii dañ ko def, dañ koy barkeeloo, dañ koy barkeeloo. Nga xam ne kon gis nga kon loolu lum yéeme, nga xam ne bi nga xamee ne doom ji jël na ko caabi ji ba tijji ko di ko fóon, nee na fekkut fa moom doom ji dara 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 lurut benn tomb boo xamee ne aaw mooy tomb baade te mooy baagi gi nga xam ne moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim. Nee na way jur yi na ko lii kat dañ koy barkeeloo. Sëñ Tuubaa ne xoolal pas-pas bi nga xamee ne pas-pas mucc nga xam ne tomb boobu rek moom la jël bind ko ci kaw suwaa bu weex boobu ba nëpp bindee ko wurus de. Moo tax ma ne waxat sakara tudd na bax doom lenn ci aarifin yi ne ana waali doo naka way juram kaana nekkoon na xendoo fa moom moo yore woon na rek su ndooxu ndab loo xamee dañ koo defaree bant mal foofu lu ñuy tabbal la ca biir ndab la fil xariri li nga xam ne mooy suwaa bu weex tàll. Wa kaana booba nekk na waali doo way juram moom mi nga xam ne moom moom sundux boobu kulama daxala saa bu tabbee rek ci sundux bi xabuloo daal di ko foon rek, wa kulama xaraja buy génn itam xabuloo dal di ko foon, wala yafturu ta moom way jur yi du yokkoon mukk an tax bii lii an tax bii lii ci foon gi mu koy foon. Fa qaala dal di wax ko nag alwaladu doom ji no ko wallahi gëñ naa ci Yàlla ne la asriqana danaa sàcc miftaaxaa si sundooxi caabi bii sundoox wa ansuru tamay xool waaw ma koy tijji xool maa fii li nekk ci biiram. Fala ma fataaxoo ba mu sàccee caabi nag bu hubbi ko wajada moom doom ji fekk na fii ci biir sundoox boobu xitxatan ak dog minal xariir ci suwa al abyadi bay aji wax tàll, wa fiiha nekk na ci suwa boobu nuqtatun ak tomb rek waahidatun bay benn maktubun doon lu ñu bind bi saa bi ci wurus lañ ko bindee de. Fala ma jaa ba nga xam ne dikk na waalidoo way jur wi, way juru fekk nag doom ji tijji ko nag ba gis ne baagi rek lañ ci bind, way juru daal di dikk fekk ko fi nag. Xaala wax ko moom doom ji ko tijji noonu no ko araaka gis naa la tuqbilu yaa ngi foon xaasaa lii rek wa ma wajidu ta fekkuma Te fekkuma fii ci biir sundox bi ilaa kasa lu muy lii wa kasa ak lee, maanaam baagi rek laa fekk de. Fa qaala wax mu wuy jur ji loxo ñeel doom ji na ko yaawale di yow sama doom, xaasi lii anu xotatu mooy tomb alati tomb bi nga xamee ne taxtal baa yi nekk na ci ron baagi min bismillahi rahmaani rahim. Fa inaa nako ñun man mii sa wuy jur yi nag fii barikata nekk na ci ak barkeem. Waaw, dama koy barkeeloo rek moo tax mu bind ko ci biir sundox bi de. Mu ne fansur xoolal nag moom Sëñ Tuubaa xaasal intiqaada bii pas-pas asalim bay aji mucc de, nga xam ne baagi rek tomb ak baagi rek, waaw, ak secret ca nekk moo tax mu jël ko bind ko ci biir sundox ba de. Doom ji nag moom heure bu ne mi ngi defee ne wuy jur yi lii la def fee, lii la def fee, ba tax mu sàcc caabi ji tijju ko. Waaw, bam koo sàccee ba tijju ko itam gis fa lu dul tomb googu nga xam ne moo nekk ci baaw bismillahi rahmaani rahim. Way juru na ko lii dañ koy barkeeloo de. Sëñ Tuubaa ne xoolal bii pas-pas nga xam ne pas-pas bu mucc la. Mu ne ba tey waru ya nettalees na ne annahum nako ñoom yasraboona danañu naan yow ma sabti ci bisub samedi min naxril ma i ci dexu ndox gi aljaari ga daa ji daw min miimi bismillahi gi nga xam ne dafa tukkee ko ci miim ak bismillahi gi de. Mu ne nettaliwaat nañ ne ba tey ñoom xaarifiina billahi danañu naan ci bisub samedi ci dex gi nga xamee ne mooy daw di tukkee ko ci miim ak bismillahi gi. Bu dee wa yawmal ahadi bisub dimanche dibéer min naxril asali, waaw, mi ngi bàyyi ko ci dexuk lem ga aljaari ga di aji daw min miimi rahimi di tukkee ko ci miimi rahim ga. Wa yawma isnayni bisub altine gi min naxri labani mi ngi bàyyi ko ci dexuk soow ga aljaari ga di aji daw min ha illahi bàyyi ko ci haa gi nekk ci baatab allahu. Wa yawma sulasaa'i bisub talaata min naxril xamri mu ngi bàyyi ko ci dex ak sàngara gi aljaari dex gay aji daw min miimi raxmaani tukkee ko ci miim gi nga xamee ne moo nekk ci raxmaani de. Nee na wa isaa saribo saa boo xamee ne naan nañ, waaw, sakiro dañuy mandi, waaw, su ko defee wataaroo ñi daal di naaw alfa xaamin junni xat xataa yentoxoo ba ñu yegg ilaa jabalin jëm ci doj woo xamee ne xasimun wu rëy la min miskin nga xam ne misk la isfara woo xamee ne aji tar la ci ak xet yajri ma ngay daw, waaw, min tox di ci ronam asal sabilu sew na bopp ñuy wax sal sabil ci aljana la nekk. Ñeene su ko defee faye sara boo ñi naan min salika ci boobale sewnde yawmal arbuha i bisub àllarba su ma yetturoona topp ñi naawaat alfa xaamin junni xat xataa yentoxoo ba ñu yegg ilaa xasrin jëm ci pale boo xamee ne xasimin bu rëy la bu mag la. Wa fii nekk na ci pale boobu suróorun ay lal yoo xamee ne marfuhatun yu ñu yëkkati la de. Mu ne su ko defee nag fa yejlisu dal di toog coy kullu wahidin képp kenn minhum ca ñoom ala saririn ci kaw lal. Su ko defee buñ toogee ca lal ba nag, waaw, fa yen sulu dal di wàcc xalim seen kaw saraabu sanjabili naanuk sanjabil maanaam sewnde la rek ci aljana. Su ko defee fa yesara boona ñi naan ca minhu bàyyi ko ci naanuk sanjabil googu. Waaw, ñene wasaalika naan googu ñi cee naan nag yowmal xamis yi mu ngi tolloog bisub alxames. Nee na nag gannaaw si nag su ma yumturu topp nag daa di taw xalimu seen kaw ba tey alxaymu niir al abyadu wa de aji weex tàll alasi mooy niir woo xamee ne xuliqa ñu ngi ko bindee moom niir yi min aynil baqi mu bàyyi ko ci jëmmi sun borom ji. Waaw, alfa xaamin junni xat xulalan ci takkaay wa alfa xaamin junni xat jawharan ci wurus fayataxalaqu te ñu wékk bi kulli jawharin ci bépp wurus ci wurus yooyee xóorun jigéen xóorul ay nii de. Su ma yitiroona topp ñi naawaat alfa xaamin junni xat xataa yentoxoo ba ñu yegg ilaa maqaxadi sidiqin jëm ci jékkuwaay bu dëggu ba. Wasaari ko loolu nag mu ngi tolloog yawmal jumaati bisub aljuma de. Fa yaqu doona te ñuy jékki ba tey ala maidatil xuldi ci taabul boo xamee ne maidatul xuldi la tudd. Waaw, fa yen sulu su ko defee dal di wàcc lim seen kaw minhu bàyyi ko ci maidatul xuldi boobu te muy taabul boobu de. Rahiqun sàngar soo xamee ne maxtoomun gu ñu kaske la mooy ndab li dara du ci dugg de. Xitaamuhu mujjëm ga miskun miska képp la de. Su ko defee nag fay sara boon xoo te ñu cee naan nag Sëñ Tuubaa teg ci na nag waxaasi lii nag ma nettali yëpp alkaramatu xar baax la liman xara a ci kuy jàng al basmalata bismillahi rahmaani rahim bil ixlaas yi ànd koog di ko sellal de. Wa yaxmaloona te muy jëf asaalihaati jëf yu baax yi lu mel ni farataaki naafale yëpp. Waye tani boona te muy wëttandiku almaxaas yi li nga xam ne mooy mboolem xeeti mooy Yàlla yi de. Kon lii yëpp nee na xar baax la ci ku koy jàng. Kon xar baax gi mu nettali mooy ñi jàng bismillahi rahmaani di ko sellal tey jëf-jëf ju baax tey wëttandiku mboolem xeeti mooy Yàlla yi. Kon loolu sarta la ci nang ci bàyyi xel, bul dégg ñi wax lii rek njëriñ lii ci bismillahi rahmaani rahim nga ne xaaral ma jàng ko te doo sellal.
Doo bàyyi mooy boo saxee ci mooy Yàlla di ko wax jëriñu la dara. Mu ne ba tey nettali nañ ne danañu naan bisub samedi mu bàyyi ko ci dex gi nga xamee ne mooy dexu ndox ga nga xam ne mi ngi daw di bàyyi ko ci miim ak bisimilaay gi. Bisub dimanche bi ña ngay naan ca dexuk lem ga nga xam ne day daw di bàyyi ko ci miim ak rahim gi. Bisub altina ña ngay naan ca dexu soo ga nga xamee ne day daw bàyyi ko ci haa u bisimilaay gi, haa googu nga xam ne mooy laahi gi. Bisub talaata ña ngay naan ca dexu sàngara ga nga xamee ne day daw di bàyyi ko ci miimuk rahman ga. Nee na nag bu ñu naanee ca dex yooyee mu tudd yëpp di ñeent, nee na dañuy mandi. Buñ mandee ba noppi nag di naaw naaw junni xat. Buñ naawee junni xat nag ba yegg ci doj wu rëy woo xamee ne miska lañ ko liggéeyee, miska woo xamee ne dafa xeet ba xeet gi tar lool. Su ko defee soronam nag moom doj woowu am na sewnde bu fay daw ñu koy wax salsabil. Alquran nettal na ko ci barab bi bëri, rawatina suratul insaani. Nee ne su ko defee ñu naan ca lu ne loolu nag mi ngi tolloog bisub àllarba. Nee ne suñ si naanee bisub àllarba, gannaaw si nag ñi naawaat junni xat ba yeggaat ci pale bu rëy. Fekk pale boobu ay lal yoo xamee ne yu ñu yëkkati ñi nga ca pale ba de. Nee na su ko defee kenn ku nekk ca ñoom dal di toog ci ab lal. Buñ toogee ci lal yooyu nee nañ am lu wàcc seen kaw ñu koy wax naanuk sanjabil, maanaam sewnde la moo xam ne mooy wàcc seen kaw, taw seen kaw. Su ko defee ñi naan ci ba mandi. Nee na loolu mi ngi tolloo bisub alxames. Nee na gannaaw si nag buñ toogee ba yàgg am niiru weex tàll wu taw seen kaw, niir woo xam ne ñu ngi ko bindee ci mu bàyyi ko ci jëmmi suñu borom ji. Waaw, junni xat su ko defee ci ay takkaay, junni xat ci ay wurus yoo xamee ne su ko defee wurus wu ci ne ña nga wékk ca wurus ya jigéenu xuurul ay nii. Gannaaw si nag ñi naawaat junni xat bu ñu yeggee ci maqaadi sidixin mooy xenda malikin waaw muxtadirin de. Maqaadi sidixin mooy barab bi nga xamee ne wëllu yëpp bu ëllëg yomal xiyaam foofu la ñuy njëkkantu jëm ci seen borom. Moom nga déggoon Sëñ Tuubaa ne yëjji ni kullu waliyin muxtadirin, waaw yëjji ni xenda malikin muxtadir kullu waliyin lil jinaan yëptadir. Wali lum gaaw gaaw bu ñëwee ci maqaadi sidixin dan moo fekk ci kanam suñu borom de. Mu ne kon gannaaw si nag dañ naaw junni xat bu ñu yeggee ci place boobu nga xam ne mooy maqaadi sidixin nga xam ne ñëpp dañ koy njëkkantoo. Waaw, neen loolu bisub aljuma lay tolloog. Nee na su ko defee ni ñu jékki ci taabul boo xamee ne waaw maidatul xuddi la tudd, mooy taabul ak ñam boo xam ne dafa def ñam, waaw ñi di ci lekk. Waaw, nee na su ko defee nag diir boobu ñu toog ca maidatul xuddi boobu dal di wàcc seen kaw. Waaw, sàngara soo xamee ne ndab li dañ koo kaska te mujjanteel ak sàngara gi yëpp, sàngara sépp day xeeñ miska, gët ak miska. Su ko defee ñu naan ci ba mandi de. Mu ne lii nag ma nettali yëpp xaar baax la ci kuy jàng bismillahi rahmaani rahim ba noppi di ko sellal, ba noppi tey jëf-jëf ju baax, di wattandiku mboolem xeeti mooy Yàlla yi de. Kon lii waxul la benn kuréel la koy naan, benn kuréel la koy def, waaye kuy jàng bismillahi rahmaani rahim rek sunu borom dana la defal xar baax yi boo ko yëgee ak boo ko yëgut yëpp, ba noppi tey jëf-jëf ju baax di wattandiku mooy Yàlla. Boo ko yëgee ak boo ko yëgut sunu borom mi ngi lay defal lii bis bu ne rek, moo xam dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi, bis bu ne sunu borom ngi lay defal xar baax. Jaar waaye yaa ngi cey jaar, sunu borom di la ko defal. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Wa min asraariha bokk na ci ay secret moom bismillahi rahmaani rahim ne anna hurufaha naka ay xarafam yëpp tisaata xasara fukk lañ ak juróom-ñeent xarfan ci ay xaraf. Wa fi salika nekk na ci lool faidataani ñaari njëriñ de. Ihdahuma benn ca ñoom ñaar ne anna sabaniyata naka bëkk néegu safara yi tisaata xasara fukk lañ ak juróom-ñeent de. Falaahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe ji yedd fa dana joñal bax suum seeni ay bi haasil xuruf yi xaraf a tisxata yeey juróom-ñeent xasara ak fukk. Wasaaniyatu aaw wasaaniyatu ñaareel bi mooy xalaqa bind na allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe al yawma muy bis muy bëccëg rek wala laylata ak guddi. Al yawma bu ko arab waxee muy bëccëg rek wala laylata ak guddi arbaxatan arbaxan muy ñeent waxisirina ak 20 saaxa ci ay saaxat moom ngeen di wax wen quatre heures benn ko xamut. Mu ne nekk na ci secret bismillahi rahmaani rahim ay xarafam fukk lañ ak juróom-ñeent. Nee na kon loolu ñaari njëriñam ci, ñaari njëriñam ci. Benn ca ñaari njëriñ yi mooy képp kuy jàng bismillahi rahmaani rahim di ko faral di ko bamtu di ko wax di ko tàmbale say aada say farata say lépp. Nee na bëkk néegi safara yooyu fukk lañu juróom-ñeent, Yàlla dan la juñal seeni ay ci xaraf yi nga tudd di 19. Ah, bu yowmal xiyaamee kooku doo dem safara de, ñoom duñ la mën a yóbbu safara.
Mu ne ñaareel bi Yàlla bind na bëccëg ak guddi yépp. Boo xoolee surna bi yépp mooy 24 heures. Waaw, ba tey mu ne loolu bokk na ci ay njëriñam. Suma farada topp Yàlla farataal na xamsa salawaatin juróomi julli fii xamsi saaxaatin ci juróomi saa yi. Nee na Yàlla ba mu bindee 24 heures yooyu yëpp juróomi saa yi la xool farataal ci li nga xam ne mooy julli juróom. Fa xaasil xuruf yi xaraf taqoxo dana tabbi kafaaratan di aji kafaara li suno bi ñeel mboolem xeeti bàkkaar yi fii tilka saaxaati ci yooyu la heure ati saata yey juróom-ñeent xasara ak fukk de. Wa min ha bokk na ci anna lillahi ñeel na Yàlla taala Yàlla muy aji kawe salaasa alaafin 3000 ismin tur alfun junne ba xarafaha xam na ko moom dong al malaikatu malaayika yi laa xayru keneen xamut ko. Wa alfu beneen junne ba xarafaha xam na ko al anbiya u yonent ya laa xayru keneen bokkut ci. Wa salaasu mi atin 303 fii Tawraat ñoo nekk ci biir téere ba nga xam ne mooy Tawraat. Wa salaasun ñett mi atin ak téeméer fii Linjil ñoo nekk ci téere boobu di Linjil. Wa salaasun ñett mi atin ak téeméer fii Saboor ñoo nekk ci téere boobu di Saboor. Wati soon juróom-ñeent wati soon ak juróom-ñeent fukk fil Furqaan ñoo nekk ci biir Alquran. Wa waaye dun benn ba nag istaasara nëbb na ko Allahu Yàlla taala Yàlla mi aji koy bii waaw kenn mënu koo gis de mooy ismulay ansam. Kon lii yëpp dafa wax ne Yàlla farataal na julli juróom yi ci 24 heures yëpp. Booy xool juróomi saa yi rek la ci Yàlla tànn ne dee leen ci julli juróom yi. Mu ne kon xaraf yii di bismillahi rahmaani rahim képp ku ko wax ci saa yooyu juróomi saa yooyu dana far ca bàkkaar yëpp moom suñu borom ci saa yi nga ko wax. Waaw, muy fukki xaraf ak juróom-ñeent yooyu bokk na ci Yàlla am na 3000 tur. Waaw, am na junne boo xamee ne malaayika yi dong ko xam, beneen xamut ko, keneen xamut ko, ku Yàlla bind xamoo ko. Am na junne boo xamee ne yonent yi dong ko xam, keneen xamut ko. Am na 300 yu mu def ci Tawraat, am 300 yu nekk ci Linjiil, am 300 yu nekk ci téere boobu di Saboor. Am na nag 95, waaw juróom-ñeent yoo xam ne benn ko manqué téeméer ñi ngi ko def ci Alquran, mi ngi rot ci Alquran. Benn bi nag Yàlla nëbb ko ñëpp, mooy kenn xamul ko. Moo tax mu ne wa waahidun benn tur wi nga xam ne moom la ñuy wax ismulaay ansam istasara mooy jagleel na ko Allahu Yàlla taala Yàlla mi aji kawe bii boppam de, moom rek ko xam durut kum ko xamal de. Mu ne suma max naa topp nag max naa xaasi salaasata yi ñett alaafi ismin di junne tur nga xam ne lépp ay tur Yàlla la. Ñu ne fi haasi asmaa yi nekk na ci biir tur yi asalaasati yi nga xamee ne ñoo di ñett de. Te mooy fii bismillahi rahmaani rahimi fa man xallimaha, waaw képp koo xamee ne xam na ko, wa qaalaha tamu wax ko, fa innama sakara dafa mel ni tudd na Allah Yàlla taala Yàlla muy aji kawe bi kulli asmaa yi ci bépp turam de. Dégg nga kon li mu wax de, nee na nag max naa 3000 tur yi Yàlla am yépp, waaw tur yi yépp nee na seen boo ko xooloon ñi ngi ci baatab Allahu ak rahmaanu ak rahim yi, nee na génnuñ ko de. Dalaa waxoon ne Yàlla am na 3000 tur, junni ba malaayika yi rek ko xam, beneen ba yonent yi, waaw 300 yi ñi nga ca Tawraat, 300 yi nekk ci Linjiil, 300 nekk ci Saboor, 99 nekk ci Alxuraan, mu des benn Yàlla nëbbal ko boppam. Ah lurut ñam koy xamal ña ko neex. Nee na max naa 3000 yëpp daal nekk nañ ci ñetti tur yi, te mooy baatab Allahu ak rahmaanu ak rahimi. Ku ko xam ba noppi te wax ko mooy bismillahi rahmaani rahim, dafa mel ni tudd na Yàlla ci mboolem ay turam co Yàlla. Mu ne wa min asraariha bokk na ci sekk rek bismillahi rahmaani rahim aydan ba tey anna sajaratal wujoodi naka garabug wujood tafaraxat banqasoona xan bismillahi rahmaani rahim bàyyi ko ci bismillahi rahmaani rahim. Wa anal xawaalima naka mboolem univers yi naka mboolem monde yi kullaha yëpp qaimatun aji taxaw lañ biha ci moom de jumlatan mboole seen ci mbëmbëstal wa tafsilan ak ci le ci faram fànc de. Fali saalika loolu moo tax nag man ak sara képp koo xamee ne waaw bëril na min sikriha ci ak tuddam moom bismillahi rahmaani rasaqahu dana ko wërsëgal Allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe alxaybata ak xëy ba muy ak wegal mooy ku la gis respecté la indal xaalamil xol wi fa mboolem univers yu nekk ci kaw, fa mboolem li nekk ci kaw ci ay malaaka ak lu mën a doon rek, wa suuf lii ak ñu nekk ci kaw suuf de. Waaw buñ ne inda alamil xol wi mooy ñi nekk ci kaw asamaan, buñ ne wa suuf lii mooy ñi nekk ci kaw suuf yëpp. Mu ne kon nag garab gi nga xam moom la ñuy wax sajaratul wujud ay bànqaasam yëpp ñi ngi bàyyi ko ci bismillahir rahmaani rahiim, monde yëpp ci la taxawee mboolem seen waaw ci mbëmbëstal ak leeral yëpp monde yëpp daal ci lañ taxawee. Waaw nee na nag moo tax ku bëril di jàng bismillahir rahmaani rahiim Yàlla dana ko may xëy ba boo xamee ne mboolem ñi nekk ci asamaan Wala ñi nekk ci suuf dañ koy mujj wekk ko, waa asamaan dañ koy wekk, waa suuf dañ koy wekk, ci sabab gi nga xamee ne moom lay jàng bismillahi rahmaani rahim. Wa man xalima ba tey koo xamee ne xam na maa loo xamee ne oo de dénkees na ko fiiha moom bismillahi rahmaani rahim moomu minal asraari ci ay mbóot wa katabaha te mu bind ko, wallahi lam yaxtarif du ko lakk mu du lakk mukk binaari ci safara de. Mu ne li nga xamee ne sunu borom dénk na ko mu bismillahi rahmaani ci ay secret, wallahi ku ko xam ba noppi bind ko, ah boo jëloon këyit gi sax gëm ko bind tabal ko ci safara du lakk de. Ah waaw waaw, gis nga leetar ba nga xamee ne waa Màkk yi bindoon nañ ko, waaw waaw, leetar boobu leetar bu siw ba max gi lekk ko ba mu des tur wi nga xam ne mooy tur Yàlla wuñ ci bindoon, moom max gi nagul koo lekk de, te max gi lekk na lépp ba mu des bismika allahumma de. Waaye wa ama xawaaso bokk na ci ay jaglem, waaw yi nga xam ne moom da koo jagoo, fa minha bokk na ci ana man sakaraha moom bismillahi rahmaani rahim, képp ku ko tudd kasiran lu bari fii ay xaajatin ci bu mu ci soxla, bu mu ci xaajo, kaanat dana nekk, kaanat xaajo bi dana nekk ca saasa, xusuusan rawatina nag fii jalbil arsaqi ci bijji li nga xam ne moo di wërsëg, a wa rasaqoo dana ko wërsëgal allahu Yàlla taala Yàlla muy aji kawe ji bil yusra yomb yomb minay su la yaxtasibu ci foo xamee ne sox njortuwut ko woon, wa yarsuqu dana ko wërsëgal moom Yàlla alxaybata, maanaam nit ñëpp respecté ko wekk ko, waaw Yàlla dana ko wërsëgal ak xëyba fi xuloobi naas ci biir xoli nit ñi, Yàlla day tàbbal ci xoli nit ñëpp, waaw su ko defee ñoom ñëpp ñu respecté la, waaw waxindal aalamil xolwi ak fa mboolem univers yi nekk ci kaw, fa mboolem monde bu nekk ci kaw, wa suuf lii ak ñi nekk ci suuf de. Mu ne bismillahi rahmaani rahim képp ku ko bëril di tudd ci xaaju boo xam ne danga koo am, waaw xaaju bi dana nekk ca saasa, rawatina nag nga bëgg lu mel ni ñot di wërsëg, bëgg am wërsëg, nee na boo bëree looy tudd bismillahi rahmaani rahim suñu borom dana la wërsëgal ci ak yomb yomb foo xam ne sax yow sax danga naan lii de njortuma ko woon. Ba tey Yàlla dana tàbbal ci xoli nit ñi ñoom ñëpp ñi respecté la, waaw na ko noonu waa asamaan ak suuf yëpp dañu lay respecté ci bëril gi ngay bëril di tudd bismillahi rahmaani rahim. Wa mina bokk na ci ba tey li nga xamee ne mooy ay jagleem moom bismillahi rahmaani rahim, ana man qara'aha képp koo xamee ne jàng na ko xenda na mi fa nelaw ihda benn winsrina ak 20 maratan aw ci yoon amina dana mucc fii tilka laylati ci googale guddi mina saytaane ci saytaane arajim kada kuñ jam mu wali sirmande Yàlla wa min sari linsi ak ci ay nit ñi wal jinni ak jinni wa sariqati ak xayu sàcc wal xariqi ak xayu li nga xamee ne moo di lakk wa min mawtil fajati ak li nga xamee ne mooy deexu mbetteel wa yat fa dana joñal moom Yàlla xanu wëlis ko moom ku ko jàng noonu kulla balaa in bépp balaa wa afatin ak gàkk-gàkk de. Mu ne bokk na ci li nga xam ne mooy jagle bismillahi rahmaani rahim, képp koo xam ne jàng na ko booy tëdd di nelaw 20 yoon ak benn, waaw guddi googu suñu borom da la musal ci saytaane, waaw ba suba di jot de da nga mucc ci guddi googu lu ñëw xayu nit ñëpp ak xayu jinni yëpp ak xayu sàcc yëpp ak xayu lakk yëpp, ah bu doon nii bi di lakk sax da nga mucc de. Ni ko noonu deexu mbetteel mooy booy dee du la bett mukk, te suñu borom yow mi ko jàng dan la joñal mboolem balaa bu naroon wàcc sa kaw ci guddi googu ak mboolem gàkk-gàkk suñu borom dan la ci musal de. Kon bismillahi rahmaani rahim bëri na ngëneel de. Wa minha bokk na ci ay ngëneelam ay jaglem anna man qara'aha koo xamee ne jàng na ko ihda benn wa arbaxeena ak 40 xalaa usnin ci kaw nopp koo xamee ne maj noonun koo xamee ne ab dof lañ koy tuddee aw masrohin wala koo xamee ne ku ñu nërmel la rudda dana delloos xaquluhu xelam ilayhi jëmee ko ci moom fii saxaati ci waxtu woon ko jàngee de. Nee na bokk na ci jagle yi nga xam ne moom bismillahi rahmaani rahim am na ko, ku ko jàng 40 yoon ak benn ci nopp koo xamee ne xel ma manqué wala benn day daanu lu mel ni ay rabak yooyu, nee na boo ko jàngee 40 yoon ak benn tëfli ko ca nopp kooke sunu borom dana delloo xel ma ca sansa ci waxtu woon ko jàngee rek. Kon bokk na ci ngëneelu bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.